Maa soj, waaw.
Kañ nga soj?
Fan yëpp maa tooy.
Maa tooy.
Maa tooy.
Bisaab bi la.
Bisaab bi, waaw, mais loolu la, ambiance ak show, émission yeeg yooyu yëpp la quoi.
Kon noppalu woo.
Noppalu adde amul noppalu ko, bu ñuy liggéey kay dañuy liggéey rek, amul noppalu ko, waaw.
Mais nan nga gisee tey bés bi?
Mais extraordinaire, chaque fois noonu lay demee ak Youssou Ndour, c'est ça, chaque fois bu wootee nit ñi ñëw wuy si, bu ñëwee léegi def ambiance, def show.
Keroog dafa mel ni Youssou dafa am lu la dee. Lan la la dee, Abba?
Waaw, moom xam nga sam papa la, moom dafa maa bëgg, ma bëgg ko, dañoo bëggante.
Da ngeen a faawante.
Dañoo bëggante, waaw, dañoo faawante parce que moom dafa faa ku bëgg liggéey, alors que man moom Youssou moom mooy icône àdduna bi yëpp, ñëpp moom la ñu faa. Donc tey bu ma ñëwee ci kaw seenam mu am lu ma dee, loolu secret la man ak moom.
Mais doo ko wax rek, sénégalais booba léegi ñu ngi koy.
Non, secret, non, secret, secret luy loolu yow secret nee na ma après.
Ok, ñoo ngi gis ki nga xamante ne nii mooy Papa Youssou, nekk 69e te ci kanam ki nga xamante ne mooy Bob Marley ak Michael Jackson. Da gis am ay critiques yoo xam ne Queen Biz dafa génn def ko, na nga gisee loolu, Abba?
Xam nga nag man du ma wax ci yooyu, man ci ambiance laay dox, ci kaf ak ci reetaan. Donc ku nekk li nga wax rek yow la concerné, mais dañuy félicité waat encore une fois Youssou Ndour, icône la, bu ñu nee bokk na ci 200 waykat yu mës a am ci àdduna. Loolu c'est une fierté pour ñun ñi di doomu Afrique, waxul ma laak ñun ay doomu Sénégal. Donc bu ñu attardé wu ci yenn yu bari quoi.
Mais ku mel ni Youssou, est-ce que war nañ ko critiquer?
Àdduna amul ku ñu warul critiquer. Donc am na ñoo xam duñu ànd, dañuy def yenn yi, mais Youssou xam na mooy kan, ñun xam nañ mooy kan, donc c'est le plus important.
Youssou mooy kan?
Youssou kilifa la, Youssou c'est un roi. Xam nga buur Sénégal rek ngay critiquer buur, après nga dem doxi say soxla, mais am na yenn dëkk yoo xam boo ko critiquer buur Dootoo ko def.
Luñ lay def? Madame Sylla.
Ñaare xarit jëkkëram dekk ci boole, waa maa ngi nii toog.
Mais sa jongo ma lan la?
Waa sant Yàlla rek. Yàllaay maye.
Déggal.
Mu may ma jonga ma, loolu dogg la.
Anoo def na yaa noos naka sëy bi?
Waaw, maa ngi sant bu baax, waaw, maa ngi ci rek di góorgóorlu. Sëy moom da ngay góorgóorlu rek, Yàlla baax.
Mais ñu bëri dañoo foog ne Mame Ndoumbé bu amee jëkkër day bàyyi fecc.
Ba waaw, mais xam nga fecc moom job la. Comme ni liggéey doonee liggéey yëpp. Da ngay liggéey di daani sa doole, di ñaq, ñu lay fay. Ngay def ci sa bopp. Voilà, nga def ko comme ni nga ko daan defee nag, toog réglé fulla ak fayda et puis et tout, parce que negam boo amulee jëkkër sax dafa am nooy doxee, waxuma la boo amee jëkkër, voilà.
Mais monsieur waxu ci dara, amu ci benn.
Non.
Benn problème. Mais lan ngay wax papa, nan nga gisee bés bi tey?
Waaw, Ndoura Wally Mbergane, comme ni ma koy waxee rek, moom macha Allah dañ koy ñaanal. Li may wax chaque jour rek, moom macha Allah bu nu ñu mënti mel moom la, parce que nit la koo xamante ne dañuy liggéeyanteeg moom, mais doom lañ jàppee. Te ku la jàppee doom yërëm na la. Te daf ñoo yërëm, suturaal ñu, di ñu defal daal. Parce que tamit nit ku nekk fa nga nekk rek nga mën a wax la nga xamante ne nga fay sentir. Tey nit doo wax loo gëmul, doo waxit loo xamante ne genre ku ko dégg na naan moo looy wax na doon gëm-gëm, doon lu dëggu ba ku ko dégg ne dëgg la. Parce que corona fi moo fi gënoon a metti te liggéeyuñu, te enveloppe am da doon ñëw. Ñu ne déetawaay corona bi nekk fi, tabaski jot, enveloppe am di ñëw, xaram di ñëw. Kon kooku mi ngi ñuy jàppale. Moo tax ñun amuñu lu dul di ko, amuñu lu ñu wax Youssou Ndour lu dul di ko ñaanal. Dañ koy ñaanal gudd fan ju ànd ak wér, sutura ak teraanga. Yàlla na teraanga yàgg ci loxoom, ndax teraanga da koo yor ba pare di ko def ci ay doomu réewam. Mënoon na koo jël comme ni ma ko waxee sànq rek, yóbbu ko bitim réew, ut fa kër, toog fa aisé, du dégg benn problème ci biir Sénégal gi. Mais defu ko. Fi nga xamante ne fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, fii la investir.
Macha Allah.
Maa la ko wax.
Ngay fecckat nag mën nañ wax loolu, mais kenn mësula dégg ci détail, kenn mësula dégg ci yu ñàkk ñàkk fayda ba nga am tey sa borom kër. Te tey gis nañ ay xale jigéen yoo xam ne ñoo ngi fecc, mais dañuy dégg di n'importe quoi ci ñoom. Tey ji lan ngay wax xale jigéen yi nga xam tamit bëgg nañ dugg ci fecc te ñu ngi ragal dugg ndax yenn yi?
Non, fecc moom destin la rek boo xamante ne xam nga tey man su ma sañoon du ma fecc.
Dëgg la.
Te ku la gis dafa ma naan fecc jàpp la, parce que tellement que ni may comporté waa ak sama personnalité et tout. Mais nit ku nekk, li may wax rek chaque jour, milieu bi ku ci nekk, ku nekk ak li la yëkkati, ku nekk ak li ngay def.
Dëgg la.
Ku nekk ak li la ñor. Man lu ma ñor, liggéey, jouer ji, ñu fay ma sama xaalis, ma dem tëddi sama kër. Looloo ma ñor ci bi may nekk célibataire, waxuma la nag bi ma nekkee femme mariée. Kon ku nekk li nga gëm rek ngay def. Boo ci jëlee yoonu bon, yow la, nga jël ci yoonu baax, yow la. Mais liggéey yépp am loolu. Ku nekk rek ak chemin bi nga jël. Ñun nag suñu liggéey dañ ko jël téye ko. Moo tax xëy na peut-être ñu nekk ci ba léegi, ñu respecté ñu ci. Fu ñuy dem wooñu, fu ñuy dem ñu yóbbu ñu, damuwuñu. Mais nit boo amee jomm jomm, comme li may wax chaque jour, boo amee jomm jomm, am looy bañ rek, am ñoo bàyyi sa ginnaaw, am ay kilifa tamit yoo xamante ne ñi ngi lay seetaan, parce que chaque jour nga gis kilifa bu la woo nee la dama la bëgg parce que sa fecc yiw na te macha Allah. Man yaakaaroon naa ne sax boo amee jëkkër, maa ngi naa ay maam Ndumbe dañuy def association dem ci kër jëkkëram ne ko na ko bàyyi mu fecc. Mais liggéey la rek, ah, liggéey yëpp bu ci nekk rek am na yi ñuy wax ni ci ñun ci suñu liggéey am na fépp. Mais gëm sa bopp, xam sa bopp, liggéey, respecté la, nga jox kooku cër, moom mu delloo la ko. Te Youssou Ndour ñun daf ñu jox cër, daf ñu respecté trop. Te bu ko neexoon nag def nu ko lu neex, ndax Ndoura Wally Mbergane wër na réew mi juróom-ñaar, wër na àdduna, wër na partout dans le monde. Mais yar gi ci moom, baax bi ci moom, ak simple bi ci moom, tey da ngay dem ba da nga koy gis ci doomam bi naan ndeysaan, moom it noonu la yaroo. Kon Ndoura Wally Mbergane dañ koy ñaanal wallaahi. Suñuy bëgg di wax ci moom, dañuy wax sax ba wax loo xamante ne genre dañ naan ñii est-ce que ñi ngi koy dund? Te effectivement ñi ngi koy dund, parce que depuis 2017, 2016 sax laay wax, ñi ngi ak Youssou Ndour. Kon yàgg na. Kon fulaak fayda moom dama koy wax sama mbokku jigéen ñi, di ko wax ñi nga xamante ne ñi ngi bëgg a ñëw, di ko wax ñi fi nekk, lu mu la mayul du la ko xañ.
Mais tey jii gis nañu bëgg bi nga bëgg Youssou, gis nañ yëg-yëg bi nga am ci yow. Lan ngay sant boo déggee nit di ko critiquer?
Le problème a nekk nag, man du ma déglu kuy critiquer Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour amul luñ koy critiquer. Gis nga nit mi ngi mel ni yow nga libre ci sa bopp, ne damay politique, damaa jël chemin politique, instant bi damay politique, toogaat naa ba mu neex ma jël sama yoonu musique di ko doxal, ndax xale yi ci boppam ñoo bëggul sax Youssou Ndour tey nekk dem toog. Youssou Ndour bu ko neexee dem toog, Yàlla dimbali na ko, doon na koo xamante ne suñu borom dimbali na ko. Kon kooku bu ko neexee dem toog, macha Allah. Mais li may wax rek, nee naa ko bu màggetee xaw ma kuy bëggal xale yi. Te fi mu ne nii bu toogee ci kàttanu Yàlla, musique dafay dee, nañ ko wax rek te dee. Loolu la Yàlla dogal. Su toogee ne bàyyi na, musique dafay dee, amul kenn ku koy remplacer. Parce que nit la koo xamante ne liggéeyam da ko jox àq. Ba tey yemul ci musique dong, mais yeneen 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 i affaire da cee tegu. Xam nga mu jël ay doomu réewam, ay ñoo xamante ne xam nga ñi ngi liggéey ci moom, ñu leen di fay. Ñaata employé ñoo nekk ci Youssou Ndour? Mais dafa am yoo xamante ne dafa ñaaw, parce que Youssou Ndour doomu dëkk bi la, ci réew mi la dëkk. Kon dañ ko war a ormaar. Tey bu ko neexoon laal, non non, mais attends, des fois da nga naan nit ñi sax, bon, je sais pas, xaw ma lan mooy seen problème, parce que tamit Youssou Ndour doomu jàmbur la te dafa bëgg réewam, te wallaahi bu ko neexoon dem Europe toog fa, mais defu ko, mi ngi toog fii di gérer réewam, xam nga, di investir ci réewam, di jox ay doomu réewam. Kon nañ ko ñaanal rek quoi. Te tey ñi koy wax ñëpp tey, Yàlla tere, Yàlla tere, buñ ko gisatul woon, billaay ñooy njëkk jooy, ñooy njëkk, xam nga, voilà quoi. Mais nañ ko ñaanal rek mu gudd fan, xam nga, wér ba pare ñu xool. Neew ma du am ko ko remplacer, mais du am de lii.
Mais tey ji gis nañ ne moom moo nekk ci kanam ki nga xamante ne mooy Bob Marley ak ki nga xamante ne nii moom mooy Michael Jackson. Mais loolu bi mu amee ñu wax ko, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Queen Biz, gis nga critique yi nga xam ne def na ko ci, noo gisee loolu?
Mais man nag, genre en fait depuis tout à l'heure, genre yéen a ngi may poser ay questions yu mel nii, mais duma ci wax quoi, parce que man li may wax rek, lu ne fàng kenn du ko jeex. Te Youssou Ndour nag ñun dañ cee teg suñu bët. Bu ñu amoon cinq yu mel ni moom wala ñu am 10 yu mel ni moom, kenn waxatu ko. Ndoura Wally Mbergane, man dama koy ñaanal en personne, keneen da koy ñaanal en personne. Man Youssou Ndour dama ko bëgg taxaw ma ko, wallahi la azim, Youssou Ndour dama ko bëgg taxaw ma ko. Te bi ma koy bëgg boobu xale laa, ma bëgg ko lool nag. Mais dem ba Yàlla boole ne mujj gi, ndeysaan, sama yaay ne ma bilaay nit ku nekk loo gëm rek suñu borom fekk si la ci. Parce que ba ma koy bëgg, gëm-gëm laa ci amee woon. Dañ ma daan jox sama xaalisu ndékki, ma dem dajale ko, dem dugg ko serveur, ne ko may leen ma Youssou Ndour rek, daal di coupé.
Moo tax sama yaay daf ma naan: "Youssou Ndour, yow lu mu la jox fayu la, dala xoola, dala remboursé."
Daal di fande jaay.
Vraiment, baak Seydina Mohamed. Mais dañ koy ñaanal rek, Ndoura Wally Mbergane, yàlla na fi yàgg te wér. Te bu yàggee tamit yàlla na wér. Te bu wéree tamit yàlla na teraanga yàgg ci loxoom. Macha Allah, parce que non, Youssou Ndour, yéen xamoo leen ko, wallahi balaa ngeen koy xam, oh macha Allah, yàlla na yéex.
Amiin, merci beaucoup.
Mais kontaan naa, merci.
Gis nañ ne booy wax si Youssou sax sa bët.
Wallaay, wallaay, parce que dama ko bëgg, dama ko bëgg, dama ko bëgg et que doonu loo xamante ne si affaire tricherie la wala genre, non. Bon, dama ko bëgg quoi, parce que tey mën ngay wax ne sax yëfi foo naan tey da nga bëgg kii bu subaa, mais man Youssou Ndour bi ma nee dama ko bëgg ba léegi neew ma déedéet. Xoolal, ku ma ciy mere na ma ci mere, ku ma ciy bàyyi na ma ci bàyyi, parce que dama ko bëgg. Te nit ku nekk li ngay wax na la leer, te nit ku nekk li ngay wax na nga xool sa digganteeg sa borom. Man loolu gëm-gëm la ci man et que dama ko bëgg, dama ko bëgg mu naturel lool nag. Bu ma ko gisee sax, su ma koy xool, genre mën naa ne sax damay jooy parce que dama ko bëgg.